Ba ñu mën a gindiku ci tànneef gi gën ngir ñu mën a am penc mi ñu bëgg. Loolu mooy li sabab Télévision Futurs Médias ànd ak yéen ci émission bu ni mel. Ñu jàpp nag ni lu toll ci 41 ci ay liste ñooy xëccoo Assemblée nationale. Foofu li fa nekk ci ay toogu toll ci 165. Loolu mooy siège yi nekk Assemblée nationale. Ñu jëm nag ci élection yoo xam ni daanaka ci histoire politique bokk na ci législature yi nga xam ni jombul ne dina marqué. Li ko waral mooy benn génération boo xam ni dafa ñëw jël pouvoir bi ci anam yi nga xam ni ay anam yu démocratique la, anam yu am solo la, ñëpp ràññee ko. Waaye nag ñoom opposition boo xam ni ci wàll gi itam dañ fa am beneen génération, muy génération boo xam ni itam bu ñu ràññee la. Ñooñ nag ñoo bokk ci li nga xam ni mooy législative yi. Kon ñu fas yéene ànd ci ay législative yoo xam ni bëgg nañu ñu am ci buñ ci jógee Assemblée nationale bi gën. Naam, Assemblée nationale yi weesu yu ci nekk am na yu baax, am na yu baaxul. Loolu nag ñi nga xam ne ñooy député ñoo ko waxal seen bopp. Waaye bii Assemblée nationale dañu ñaan Yàlla mu doon Assemblée nationale bi gën ci mbooleem législature bu ñu mës a am, muy 15e législature bi. Loolu mooy li sabab Télévision Futurs Médias di leen gunge ci campagne bi, di leen gunge ci candidat yi ngeen ràññee leen, di leen gunge itam ci li nga xam ni mooy programme yi. Moo sabab tey jii nag ñu dalal ci kenn muy Barthélémy Dias, moom moo jiite liste bi nga xam ne mooy Sàmm Sa Kàddu, ànd ci ak ay kàngam yoo xam ni itam ràññee nañu leen bu baax. Boo waxee Sàmm Sa Kàddu di nga ci dégg PUR, ku wax PUR di nga ci dégg Serigne Moustapha Sy Al Maktoum, waaye itam di nga ci dégg ki nga xam ni moom mooy Bougane Gueye Dany, di nga ci dégg Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom, di nga ci dégg Pape Djibril Fall, Thierno Bocoum, di nga ci dégg ñu bari ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ay identité remarquable lañ ci wàllu politique. Loolu mooy li sos coalition bi nga xam ne mooy Sàmm Sa Kàddu. Tey nag ñu dalal ci le maire de Dakar, nekk itam parlementaire ci législature bi nga xam ne ci la ñu génn, muy Barthélémy Toye Dias. Moom la ñuy recevoir mbokk yi tey ci seen émission Penc mi ñu bëgg. Ñu ngi lay nuyu, monsieur le maire.
Papa Ngagne, maa ngi lay nuyu tamit, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di la gërëm tamit ci invitation bi. Nga may ma tamit moo profité ci occasion bi pour nuyu borom kër gi. Wante tamit di profité tamit ci occasion bi pour nuyu yeneen 40 têtes de liste yuy xëccoo tamit ak ñun siège yu nekk Assemblée nationale. Di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm te di ñaan tamit Yàlla na Yàlla def lu gën ci Sénégal au soir du 17 novembre 2024. Te di sàkku tamit que lépp daal di xew ci jàmm ak salaam.
D'accord. Mu nekk ci période jamono boo xam ne nag ñi ngi ñuy wax tiis bu dal ci askanu, maanaam ci tarixa tijaniya. Ku wax tarixa tijaniya di nga wax maanaam l'islam bi yëpp mën nañu wax, ndax Cheikh Moutalib Tijaniya moom moo génn àdduna. Am na confusion sax bu ci am ci wàll boobu, mais li leer mooy loolu mooy li nga xam ne moom lañ déggagum. Ñuy ñaan Yàlla nag xare ko àjjana yi gën a kawe, te mën nañ ci am yaakaar ndax ku xam ligne bi nga xam ne ci la bokk mën nañ njort ci moom lu ni mel. Kon ñu ko koy ñaanal, di ko massawu ñi nga xam ne yëpp ñoo bokk ci tarixa tijaniya. Bu fekkee mën nga ci aborder dara.
Di jaale askanu Sénégal. Naam, dëgg la, jullit a gën a àdduna, musulman, wante ñu ñëpp ay jullit lañu, parce que ñu ñëpp on prie le même Dieu. Donc Chérif Abdoul Moutalib d'abord papa la woon ci man, doon nekkoon tamit kilifa ci suma wëjur Jean Paul Dias. Donc maa ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale askanu Sénégal, di ñaanal tamit kilifa diine yi ñu nekk Sénégal, Yàlla na leen Yàlla may wér ak wérle ak fan bu gudd. Di ko ñaanal tamit pour monseigneur Benjamin Ndiaye ak cardinal Sarr. Di leen di ñaanal ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla aaral boppam te Yàlla may leen fan bu gudd, incha Allah, wér ak wérle.
Merci beaucoup. Sànq dafa am ku may yóbbante ci émission bi, mu ne ma vraiment ci ay réalisation, vraiment santal ñu Barthélémy ci ay junj yu bëri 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 bëri. Ma ne ko nag dina xaw a compliqué ñu dem ci propagande boobu, wax ak moom ci programme législature am ci lay gën a nekk à l'aise que wax ci li nga xam ay réalisation am la. Loolu def na ci lim ci def ba pare. Li ma jublu ci loolu mooy ñu je pense que programme bi moo ëpp importance tey. Nekkuñu pour wax ci li nga xam ni ville de Dakar, voilà, ci loolu nga fa def, li nga ci def, def nga ci sa bilan à mi-parcours, am nañu ko apprécier, am nañu ko gisee neneen. Léegi li ma bëgg ñu ñëw ci d'abord bala ñuy ñëw ci programme bi, da nga dugg ci, da nga bokk ci élection yoo xam ne dafa mel ni da nga ci buruxlu.
Barth, pourquoi ma ne buruxlu? Mooy bu ñu sukkandikoo ci wàllu yoon, xam nañu ne am na lu fi jaar, condamnation am ci. Bu ñu tegoo bu biir bi, bu fekkonte ni ci yoon la jaar dëgg, élection yi, est-ce que jàpp nga ne waroon nga ci bokk?
Waaw, mais Pape, maa ngi lay gërëm di la sant parce que li opportunité la pour man. Lu ma yàgg a wax ci gàttal mooy dossier kenn mësul gis d'abord Sénégal dossier bu yàgg ba dem di jëli daanaka 11 ans, 12 ans. Loolu dafa demoon ba nekkatu doon dossier, épée de Damoclès la woon. Donc ñuy sant Yàlla, wante man lu ma yàgg a wax moom lay waxaat. Dama ne suñu waxoon Barthélémy Dias du bokk ci élection yi, awma ci problème, parce que 18 millions habitants ñoo nekk Sénégal. Te wax dëgg Yàlla, su ma ci bokkut, élection mën na am. Wante lu ma mënul nangu rek mooy deux poids deux mesures. Ñu ne ma am na ay nit ñu bokk situation ak man, wante ñoom dañuy bokk, man du ma bokk.
Non, mais xam nga loolu yëpp non
May joxe exemple, damay joxe exemple rek, parce que loolu damay bañ, xam nga, suñuy waxtaan, surtout askan wi.
non, xam nga, c'est pas parce que non, xaaral rek, xaaral Barthélémy, non, c'est-à-dire waaw, d'accord, dama la poser question, mais da nga ci bëgg a dugal lu ci bokkul.
Ma ñëw rek, s'il vous plaît. Da nga ma poser question, est-ce que je peux répondre? Waaw.
Da nga ci bëgg a dugal sa doomu ndey, sa doomu ndey ko ci bëgg a dugal.
Non de, dama parce que dama bëgg a non de, non mais dama bëgg a wax ci leer.
Waaw.
Dama bëgg a wax ci leer parce que ñoom ñoo yor tey nguur gi. Ñoom ñoo amoon tey responsabilité organiser révision des listes. Man ku ma bëgg a génne tey ci fichier bi, il faut nga def révision des listes. Soo defulee révision des listes, mënuma génne ci fichier bi. Mooy benn. Beneen bi tamit bu ma bëggoon wax, du ma fi tudd kenn, wante am na candidat wut nañ ko ci fichier bi, gisuñu ko ci fichier bi. Su leen neexee yéen tamit ngeen dem vérifier, mais amul solo parce que man lu ma gëm mooy ñëpp a nar a bokk, loolu laa gëm. Wante moom wut nañ ko ci fichier bi, gisuñu ko. Su leen neexee, nous sommes 41 têtes de liste.
Mais ci présidentielle yi voté na.
40. Fan ngeen ko gisee mu voté? Am ngeen ay image?
Non. Non, Ousmane Sonko ngay wax.
Dama lay laaj rek, dama lay laaj, man tudduma tur. Dama lay laaj, est-ce que yow am nga archive wala image bu koy wane muy voté? Dama lay laaj.
Kon da nga jàpp ni ci présidentielle yi ñu génn ni Ousmane, mais image yooyu gis nañ ko.
Dama la laaj. Gis ngeen ko? Waaw, la wut leen turam ci fichier bi. Amul solo, moonte loolu amul solo parce que mooy comme daanaka dafa am ku ñu ragal, te fii ragaluñu kenn, parce que lu ñu gëm mooy ñu bëri dañ leen éliminer woon pour des raisons politiques et politiciennes. Loolu dañ ko yàgg dénoncer, te ñun lu ñu doon dénoncer démb moom la ñu gëm ba tey, parce que ñun gëmuñu la politique de l'élimination. Ñun lu ñu gëm mooy la politique de la participation, ñëpp mën a bokk te ñu mën a may askanu Sénégal ñu mën a tànn.
Mais participation légale aussi, Barthélémy.
Nga ne?
Participation bu légale bu tegu ci yoon.
Waaw, mais man dama lay wax dara.
Xam nga, c'est pas parce que da nga naan non, Ousmane Sonko bu bokkul.
Tudduma tur.
Non, mais xam nga.
Dama tuddul tur. Xam nga, damay bañ ngeen dëkkaluma fu ma dëkkul. Tudduma tur, wante nguur bu fi nekkoon def nañ ay jéego yu bëri. Wax dëgg Yàlla, dafa méngoowuloon ak démocratie. Dañuy wax rek te Yàlla tax. Parce que éliminé nañu fi Khalifa Sall. Laata ñu éliminé Khalifa Sall, éliminé nañ fi Karim Wade, te teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Man mii, lu ñu doon def ak man politique kese la woon, te ñeneen nag ñeneen tamit, c'était le même cas.
Tey ñoom ñoo nekk say alliés ah.
Nga ne?
Nguur gi fi nekkoon tey ñoo nekk say alliés.
Waaw, mais loolu mooy politique. Parce que Sénégal, mais Sénégal, dama bëgg a wax ci leer.
Tey ñoo nekk say alliés.
Gis ngeen, politique du mbiru noonoo. Politique dañuy xëccoo rek, mais nañ ko teg ci yoon. Parce que politique, kenn ci ñun du ko yóbbu alaaxira, kenn ci ñun. Dañ ko rafetal. Lu am ba am mooy il faut que ñu góorgóorlu pour suñu doom yi ak suñu sët yi et l'avenir de ce pays ñu mën a gisee politique neneen. Politique xëccoo la, wante lu am solo mooy il faut que ñu jàppale askan bi pour askan bi di mën a ubbi seen ay bët, mën a xippi, mën a dégg, mën a xalaat, xamee ak ràññee, mën a tànn. Loolu kese la. Lu ci des yëpp amul solo. Moo tax mën na la ci jël benn, mën na la le 17 novembre incha Allah, ñun dañuy xëccoo, am nañ yaakaar am ndam, wante Yàlla na Yàlla def lu gën ci Sénégal, parce que ñun ci Sénégal bi dañuy bokk. Man tey Barthélémy Dias, su ma narooy faloo tey te askanu Sénégal duñ ci gis seen bopp, wala mu nar a yee fi fitna, wala mu nar fi yee leneen, te loolu namuma ko woon ci askanu Sénégal, Yàlla na ma Yàlla xañ ndam loolu. Parce que nit ki sooy wut ndam, da ngay wut ndam buy féexal sa xolu askan, wante doo wut ndam pour yow sa bopp ak sa jëmm kese. Loolu amul solo.
D'accord. Alors dinañ ci dellu soit ci loolu parce que ku la dégg xam na ni def nga aveu. Aveu bi mooy waroo ci woon bokk, mais bokk nga ci.
Xam nga, man dama nampul wolof, xam nga dama nampul wolof ni yow.
Loolu moom ay aveu bi. Waaw.
Kon yow soo waxee loolu, ma baaxee la ko, ma bàyyi la ak wax jooju. Wante man waxuma loolu.
D'accord.
Man lu ma wax, dama ne man ak ñeneen biir Sénégal.
Waruñu woon bokk.
Non, on nous a éliminés pour des raisons politiciennes. Tout le monde sait que la loi électorale a été modifiée pour éliminer des acteurs politiques. Loolu mooy dëgg.
D'accord.
Voilà, te nit ki da ngay wax dëgg te Yàlla tax.
Ok. Alors
Président, ma ñëw rek, président Macky Sall la nga may dégg. Lépp lu mu defoon à cette époque, c'était pour éliminer des candidats. Def na ko, c'est le passé. On peut pas construire un pays en regardant dans le rétroviseur.
Ñun, président Macky Sall, lépp lu mu ñu mënti def, man personnellement, man jullit laa parce que damay julli, man bépp mindeef bu ma def lu ma naqari, man jéggal naa ko. Wante président Macky Sall su ma mag la, su ma xarit la, wante man su ma nekkoon place am, lu ma def ci mbiru politique ak élection, je ne l'aurais pas fait. Parce que man lu ma gëm ci politique mooy da ngay sëgg te bëre te may askan bi mu tànn. Loolu mooy dëgg. Te loolu mooy yoon.
Alors Barthélémy, comme la fois passée rek, li ma laajoon suma invité démb bi nekkoon parlementaire, loolu laa lay laaj. Askan bi aussi, boo leen di laaj pour ñu fal la, fal nañ la 2 ans Assemblée nationale, lan nga leen mën a wax ci loo fa def personnellement, bala may ñëw ci sa liste en général?
Mais Assemblée nationale, bërki démb maa ngi daje Thiès avec le président de l'Assemblée nationale sortant. Jëmmam musuma am problème ak moom, wante nuñ ko falee moo tax ma ko doon wooyee une marionnette. Te mu ngi may dégg. Du jëmmam, c'était l'acte politique. Wante suma mag la, suma kilifa la, et j'ai été parlementaire avec lui dans la 12e législature. Te ma xam ko muy nit bu am diine, bu yaru, te wax dëgg Yàlla nitu jàmm la. Wante politique, une fois de plus, xëccoo la. Fan ngeen mësee gis Assemblée nationale bu am 165 députés, ñu nar a fal président, juboowuñu ci nu ñuy falee président, ñu jël benn xaaj bi, benn xaaj moo fal président bi? Donc man, Assemblée nationale boobu, j'avais une posture d'opposant radical. Te Assemblée nationale jooju tamit, yéen gis ngeen nu mu demee élection bi. Benn député toogoon ci Assemblée nationale daanaka votel quasiment pour les deux tiers des gens qui ont voté ak ay procuration, te ñoom ñëpp ngi toog ci assemblée bi. Loolu démb la woon. Wante une fois de plus, c'est le passé. Wante lu am ba am tey, ñun te maa ngi koy biralaat fii, élec campagne bi 3 semaines la woon. Dès le début ñu ne ma: "Barth, yaay tête de liste, waxal ci waxu programme." Man leen dama bëgg ngeen déglu ma nank te ngeen déglu ma ak xel. Maa ngi commencé bëgg a yàgg ci politique, 20 ans mi ngi nii maa ngi ci politique. Mën na leen Sénégal fal nañ fi nguur ci mars 2000, ci février 2024. Wax leen ma ci ban projet wala ci ban programme la askanu Sénégal sukkandiku pour fal ñooñu. Amut. Kon nag suñ ci eggee, may leen ma tuuti rek ma ñëw. Maa ngi ñëw, s'il vous plaît. Ma ñëw, s'il vous plaît. Ma ñëw rek, dimbali leen ma, dimbali leen ma, s'il vous plaît. Non Pape, da nga ma invité te xam naa ni que tey da nga may ma wax. Je sais que da nga ma may ma wax parce que tey format wu émission bi la. Sa bopp wax nga ko tey na nga lii yaa ngi koy def chaque jour parce que y a des élections. Élection da nga ñuy may ñu mën a exprimer wu. Lu ma ci bëgg a wax pour ne pas perdre le fil de ma pensée mooy dama ne projet bañ.